Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga oxe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jotaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daati Moustarchidine Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp. Ba tey actualité, ñu ngi fii si CNG, fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Père Max Mbargane, nekk manager ki nga xamante ne moom mooy Siteu, manager Langsar. Mu nekk nag wax dëgg Yàlla di ko jaajëfalaat bu baax a baax, sama pap, sama xarit. Ñu jëm nag ci combat boo xamante ni moom mooy Tidiane Faye ak ki nga xamante ni moom mooy Nandi Fall. Mu nekk journée Leewtoo Production, di ci félicité ki nga xamante ne moom mooy Pape Thialis Faye. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci journée bi ak li nga xamante ni moom mooy combat Siteu fu mu toll, ndax for nañ ay écho que ni Siteu ak ki nga xamante ni Modou Lo, gars yi bëgg nañ ko ba sori nañ ci lool. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Père Max, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, di santaat Yàlla bu baax rek, julli ci yonentam bu tedd bi, gërëm sunu ñaari waay jur, di ñaan jàmm ci réew mi comme ni nga ko waxee rek, di ñaanal ñëpp rek ci at mu bees mi ñu dëgmal, Yàlla sàmm, Yàlla barkeel, Yàlla yokk xéewal yi, bu ko defee xéewal yi saawaan baawaan, Sénégal jëm kanam. Jërëjëf.
Père, kon ni ma ko waxee, journée Leewtoo Production, mu nekk combat boo xamante ne Nandi Fall ak ki nga xamante ni moom mooy Nandi Fall ak ki nga xamante ne moom mooy Tidiane Faye. Combat boobu, taxawal bi ak Leewtoo Production instant bi fu mu toll?
Waaw, xam nga, comme d'habitude rek, xam nga Leewtoo werante amul ci ne saison 2017 2018 événement yi fi gën a mag ci làmb ji moo ko tëgg, ba pare tëgg combat royal, ndax booba combat bi ëppoon coow bokkoon na ci Sa Thiès Boy Niang, Eumeu Sène Bombardier, Tapha Tine Yékini Junior, Boy Bawal Ama Neex, dem Kaolack tëgg fa assurance Tyson 2, dem Thiès tëgg fa Baye Mandione Modou Anta. Saison bu fees del ci ay événement yu mag. Mais bañ fa jógee ba léegi gis nañ ne Boy Niang la fi tëgg ak Tapha Tine, mais yi ci des nag muy tëgg rek ay combat yu ndaw. Li ko waral mooy dañoo am site te foog ñu wit nag loo xam ne da koy alimenter, mais teewul événement yi mi ngi suñu bokk na ci suñuy projet. Xalaat nañu ne buñ jógee ci journée bi, bu ci Yàlla àndee, dinañ dëgmal événement yu mag yi, ndax miin nañ ko te nit ñi loolu la ñuy xaar ci ñun. Mais li am solo mooy nekkal ci course bi rek, ndax làmb moom yëfi ñëpp la. Moo tax Pape Thialis Faye na ma nag continuer rek yaa ak équipe bi, ñu continuer doxal. Tidiane Faye digganteem ak Nandi Fall, yow xam nga ne Tidiane Faye Caatu Daouda Fall dox nañ ko lu yàgg a yàgg, Yàlla def sottiwul. Ñu dox Tidiane Faye ak Kaaw Gourdin, Yàlla def sottiwul. Boobu dana may xale chance. Finalement nag lañ mujj jox Tidiane Faye ak Nandi Fall, combat bi daal di taxaw, muy ñaari bërekat, combat amateur la. Nandi Fall wax ci lu ma marqué, ndax neen Tidiane bi ngay doon ndaanaan def la nga war a def yëpp, booba laa bëggoon a bëreeg yow, fi ma la jëlee bëgguma ko ndax maa la ëpp doole, attanoo ma. Tidiane ne ko boo ma xamoon doo waxee noonu, ndax man mbër musuma forcé daan ma, kon da ngaa xamul. Moo tax moo lay wane ñaari amateur lañu, ñaari bërekat lañu, combat amateur la.
Macha Allah, loolu nekk mois de février wala janvier bi la.
Non, samedi bi di ñëw la.
Waaw, samedi, wax nga dëgg. Le 6 janvier. Mu nekk wax dëgg Yàlla combat wax ay combat amateur la, te wax dëgg Yàlla làmb dina fa feeñ, cosaan dina fa feeñ, aada dina fa feeñ. Fi may jëwee ak yow muy Père Max, ñoo ko dundandoo barki démb, muy le 1er janvier, date historique boo xamante ni dafa archivé sur les annales. Modou Lo ak Boy Niang, dama la jëloon nga am loo wax ci Modou Lo, am loo wax ci ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang. Mais tey boo ñëwee ci combat bi, Ni mu débuté, Modou Lo fi mu jaar begg si ci Boy Niang, bëreek ay génération 2005 ba wàccaat ci ay rakkam, ñu ne ñooñooy génération. Loolu nan nga ko gisee?
Waaw, ni ma ko gisee mooy, xam nga, làmb moom noonu lay demee. Da ngay bëreek say mag, bëreek say moroom, bëreek say rakk. Diggante Modou Lo ak Boy Niang, seen différence d'âge 5 ans la. Ki 85 la judd, ki judd 90. Booba nag man nga ne nit ak tofoom la rek, donte mageel am na ci, ndax benn at sax mageel la, rawatina 5 ans. Mais gis nañu ne Modou Lo à tout moment day nekk au top, maanaam dafa favoriser entraînement yi, dafa am toujours day nekk au top, day am état bu doy. Li lay wan ne ku ñeme entraînement la, moment bi mu jëlee Ama Baldé am blessure ba xalaat ne dañ ko opéré, tey mu mën a ñëwaat ak état bi mu am ba daje ay xale yoo xam ne ay ndaanaan la ñu ne ci yoon, mu boole leen daan. Kon moo lay wan ne Modou sportif bu mag la. Boy Niang it, xam nga, daan ay moromam ba ñu jeex, mu yëg cour des grands, ñàkk ci Tapha Tine, ñàkk ci Lac de Guiers, teewul mu xam ne foofu palaasam la. Ji nga budul woon palaasam dañ naan nan ko wàcceewaat, mais bi muy bëreeg ñooñu daan na presque ay moromam ba ñu jeex, ndax booba xale yi ci gënoon a fés Garga Mbossé la woon ak Sa Thiès, Lac Rose. Lac Rose am blessure, xaw a replier. Bi mu daanee ñaar ñooñ nag, foog mu yëg ci kaw, moo waral bi mu daanee ñee mu toog fa ba jël Balla Gaye, nga xam ne à l'âge de 26 ans la doon roi des arènes, mu daan ko avec la manière, yegg si nag ci kaw gaa yi, ñu jox ko Modou Lo, mu ñëw pour jël si revanche. Lam la ko indi woon mooy ñëw am ndam. Mais boo seetloo samay analyse yëpp, dama naan ndaanaan bu la jekkoo, boo juumee da lay daan. Cuune rek ngay def erreur mu bàyyi la nga rëcc, mais ku ci juum booy bëreeg ndaanaan, boo juumee du la pardonner, da koy exploiter. Loolu moo feeñ ci làmb ji lundi bi ñu génne, le 1er janvier, ndax ci biir bëre bi def nañ balancement de bras, jël passivité, arbitre bi wax ak ñoom, ñu continuer waat, ñu defaat lan doon def rek, jël avertissement non combativité, ku ne jël benn avertissement. Bi arbitre wooyee waxtaan ak ñoom, jox leen avertissement nag, génn ci seen diggante, sifflé, wala combat ba démarré. Ci lañ sëkkatal, Boy Niang toog ci ay tànkam, Modou toog ci ay tànkam, ñu xeex weccoo. Bi ñu dóorantee korpeñ nag, Boy Niang dafa jël crochet droite. Bi mu ko jëlee, Modou gëdd ko, mu lancé aveuglement, mépp ko, Modou fitti mu dem. Mais songo ba dafa suufe, Modou tëgg ko nooju. Bi mu ko tëggee nooju mu rëpp. Boobu la Boy Niang gëj a jekk ba ni mu daanoo, ndax biñ ko tëggee nooju mu rëpp, Modou Lo dafa jël loxo bi téye ci gaño gi, beneen loxo bi mu teg ko ci bopp bi di ko bës pour mu dëpp. Boy Niang bañ, mu bàyyi loxo booba téye ci ngembali, sajj ko. Boy Niang résister, mu delloosi ko. Kon moo lay wan ne ndaanaan boo juumee da lay daan. Boy Niang, man li ma jàpp comme erreur, géew bi yaatu na, déclenché nga jël ko demal latéral. Xam nga Boy Niang, Modou Lo ak taayam Ndaamal màcc la, boo ko songee song bu suufee mën ngaa jege suuf. Moo tax dafa déclenché rek, bi ñu ko noojoo mu rëpp. Dafa juum ci biir bëre bi, mais physiquement moom pare na, ndax ba mu jógee ci Balla Gaye tuuti la toog rek reprendre, continuer di waajal combat, parce que leeroon na ko ne dana bërewaat. Mais làmb moom da ngay bëgg mu jeex mu yàgg, nga defee ne day neex, Yàlla ñëw ak dogalam. Li la nga bëgg mu neexit, suñ borom neexal ko. Kiy joxe ndam kenn rek la, mu Yàlla suñu borom. Am na nag benn phénomène bu nit ñi xewal léegi, nañ ko bàyyi, nañ bàyyi xel ci kàddu yooyu. Diw ndam la indiwaale, dañ koo nangu. Yàlla dana dogal kenn di ko dindi. Ah, man de damaa jaaxal quoi, mel ni Yàlla daa jël congé, mais Yàlla dana dogal kenn di ko dindi. Non, yow yaa gént la wala la nga seet nga juum, yaa gisut ndam rek. Mais da ngay ko gis naan ndam la ŋàbb bi muy dugg ci stade bi, dañ ko foqar, ñu mel ni Yàlla moom day def ñu ne ko déedéet. Man daal xam naa ne daal ay waay, nañ dellu ci Yàlla. Dogal Yàllaa ko yor.
Waxuma sax di wi dem, mais wax mu yegg rek Yàlla la soob. Wax mu yegg rek Yàlla la soob. Xam nga gars yi nag dañuy gëm Yàlla mais wóoluwuñ ko. Dogal Yàlla moo ko yor. Et puis beneen bi, Fatma, boo yoroon léegi tàngal wala bonbon, ma soxla ci, may ma laa lay wax. Parce que li nga yor yaa ko moom. Mais sëriñ bi ñaanoo ko, ñaanal ma Yàlla nga koy wax, ñaanal ma, waxu ko may ma de. Parce que li nga koy ñaanloo moom moomu ko, ñaanal ma. Parce que da ngay xalaat ne moo la gën a jege suñu borom, ndax sëriñ du caaxaan. Su ma la tafli woon léegi nga saaga ma wala nga wax ma lu ma naqari, mais sëriñ da lay tafli nga raayoo. Kon am nañ ci ñoom yaakaar pour ñu ñaanal ñu, waaye ñaanal ma nga koy wax, ndax li nga koy ñaanloo moom moomu ko, Yàlla moo ko moom. Kon ñaanal ma Yàlla. Kii maye nag kenn la, muy suñu borom, mën naa nangu, mën naa bañ. Kon nañuy bàyyi xel yooyu. Keroog suñu borom Modou Lo la àndal. Boy Niang bi muy jóge fii, ndam lu ba kombaam bële paase.
Le 1er janvier 2023.
Ndam lu rëy la fi jóge woon. Keroog waa Géejawaay am nañ lu leen naqari. Tey Parcelles am nañ lu leen neex, waa Pikine am lu leen naqari. C'est la loi du sport, noonu rek lay demee.
Beneen mooy ñu gis fi benn slogan, mooy morceau bu verte bi. Gis nañ léegi mbër buy ñëw rek takk verte, loolu la gis.
Nit dana takk lu vert daanu. Danañ ko takk daanu, danañ takk daanu. Affaire bi ay takk vert, verte de, verte ak bleu ak mauve ak rouge a ci yem. Ni affaire bi ci yow rek lay ne, yow mbër mi. Waaye dañu amul dara, dañ naan jinne fii la toogee, rawee nee la toogee, du benn dëgg. Dañuy wax rek, entraîner, indi fulla ak fayda, ñëw def li nga war a def, li ci des nga bàyyi kook suñu borom. Bu Yàlla ne da ngay daan, bu la ñëpp contré da ngay daan, bu ne da ngay daanu, bu la ñëpp faralee da ngay daanu. Ndam kenn moo koy joxe, muy borom bi tabaaraka wa taala, waaw.
Mooy Père Max, gis nañ tamit fan yi li nga xamante ni duñ ne sax slogan, kon li nga waxoon dama la jël si nga am ay kàddu yoo mu wax ci côté Ama Baldé ak Boy Niang. Tey en tant que papa, ñu gis ni acteur làmb nga, dañ lay déglu. Rivalité bu commencé am entre Pikine ak Pikine, su ñëwee Pikine ak Pikine ay clan am na fa. Dem nañ bañ naan sax léegi Boy Niang dafa am wàll, Ama am fa wàll. Ñu dégg ci ay nit ñu naan Boy Niang sax ak Ama Baldé combat la. Mais loolu nan ko koy déggee? Ndax gis boobu ñi ne moo déstabiliser ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang, mais loolu noonu bañ jàngat la ci?
Non, bu waa Parcelle moom c'est de bonne guerre, ndax rivalité la boobu garaawul. Mais li dox ci diggante ñaari mbër yooyu, ñoom ñaar rek ñoo ko mën a dindi. Pour dire vrai, ñoom ñaar rek ñoo ko mën a dindi, parce que da ngay gis ku taxaw ne ànduma ak Boy Niang, Ama laa àndal, ki ne ànduma ak Ama, Boy Niang laa àndal. Ñoom ñaar ñooy ànd ànd bu sincère, kenn dootu wax. Parce que li ma jaaxal mooy da ngay gis ku jege Boy Niang wax dara mu jëm fële, doo dégg Boy Niang ne ko kat li nga wax waroo koo wax. Nga gis ku jege Ama wax dara Boy Niang wala ci bi mu waree bëre, te dégg Ama dem weddi ko. Kon day mel ni dañ cee ànd. Li ko mën a dindi nag, parce que kuy bu dee koy ànd ak Boy Niang day wax dara Ama, Boy Niang taxawul dem ne ko li nga wax wax la ma ko, kii suma frère la. Ku ànd ak Ama wax dara Boy Niang, bu Ama ne ko génnal ci li nga def, kii suma frère la, liñ bokk mënuñu ko séddoo muy Pikine. Mais da ngay gis ko ànd ak Ama wax dara loo xam ne jaadul ci côté Boy Niang, duñ gis Ama weddi ko. Nga gis ko ànd ak Boy Niang wax dara ci côté Ama, doo gis Boy Niang dem weddi ko. Fii ak looloo ngi am, lii du fi jógee. Ñoom ñooy jóg ànd ànd bu sincère. Ñi leen jege ñëpp, ku ci def sortie bu jaaduwul, ñu dem ne la li nga waxuñ waxu waxloowuma la ko, kii suma frère la, ñoo bokk couleur bi ñuy défendre, ñoo bokk supporter, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Bu mu yem ci wax. Affaire du ay slogan 100%, ay 200%. Da ngaa gis 100% wala 200%, jàmm gën ak Caaroy te benn lañu. Lamsaar, jàmm gën, ñoom ñëpp ñooy bokk di entraîner, di contact, di jàppalante, te déggoo ñu tudd ay tur, ay 200%, ay 100, yooyu amul. Li am solo mooy na ànd bi dëggu rek.
200% commencé am ba tey.
Non, déggoo li ma wax, du ay 200 ki 100%. Li am solo mooy ànd bu sincère. Jarul ñu koy def kuréel ak di ko wital tour. Nañ ànd ànd bu dëggu rek, yéenante jàmm, ànd te Yàlla rek tax. Loolu mënul ne, loolu wax la rek. Ay Ama ak Boy Niang dañu bëri, loolu ku koy tëgg ke loolu mënul ne, mënul ne. Te boo déggee may waxee noonu, Su loolu amoon, ñaari mbër yi ci ne ànd ànd bu dëgër, waxuma ñu forcer leen, ku am combat ñu taxawu la, bokk di contact, bokk di def lépp te muy dëgg ci ñoom, ku leen di jaxase sax dootoo ko ñeme. Te it dooley parcelle, parcelle du jàmbaar rekk fa ne, am na Rock Énergie, am parcelle mbooloo ak écrit Manga, école de lutte Manga 2 def benn bloc ak Grand Médine. Gis nga tey do force bi ñu am, division bi day tax nga néew doole. Waaw, parce que àndandoo bi dafa am solo, àndandoo di contact, àndandoo di mayante doole, di mayante contact, loolu dafa am solo. Fii ak bawuñ loolu, mën na lañ bëgg mën nañ ko bañ a am. Nañ ànd doon benn rek, mu doon ànd bu sincère, ñu ànd te Yàlla tax. Buñ ko defee rek, suñ borom mën na leen a defalaat xéewal, ndax Pikine dëkku làmb la nag, te ñoom daanu nañ, mais ñoo yëpp ay ndaanaan lañ, ay mbër lañu, dañoo juum daanu.
Noo gisee instant bi Modou Lo? Ñu gis ne dégg nañ Père Ngagne mu ne dafa dem ba battre record Maam Njambaan. Noo gisee Modou Lo tey, benn kuréel mu dak mu daan fa les maires yoo xamante ni làmba da leen di bàyyi xel? Loolu nan nga ko gisee ak loolu mbër, loolu lan moo koy may mbër?
Non, recordu Maam Njambaan mooy lan?
Nee na Maam Njambaan defoon na ko fi. Teg la benn dëkk, teg la benn écurie, daan fa. Ñu gis ne moom dafa ñëw battre record Maam Njambaan.
Non, loolu moom.
Maîtriser wu.
Non, xam naa ne Maam Njambaan, xam naa palmarèsam lépp, waaye écurie bu mu dugg jeexal leen. Wax naa yónni yàgg gëstuwaat, xoolaat taarix, ndax maa ngi bëgg a defi fan ci làmb ji nag. Waaw, donte weddiwuma kenn, mais daal xam naa ne dugg écurie jeexal leen. Gis naa ne daal Tafa Gueye defoon na lu mel noonu ci écurie séeréer yi, Manga ci desoon, te Mbaye Gueye buggutoon mu bëreeg moom, ndax bi mu ñëwee Langsaane Ibou Ndafa maanaam daan Maam Njambaan. Tafa Gueye moom def na ravage bu docteur Faye, maanaam xawoon naa jeexal écurie séeréer, daan na ci bëri bëri, mais sax Ibou Ndafa mujj na fayu, mais Maam Njam Tafa Gueye moom defoon na lu mel noonu ci écurie séeréer. Waaw, mais li ma bëgg a wax rek mooy métti na. Moo tax keroog Boy Niang ma xam ne am na lu ko naqari, ndax ñoom ñooy ñetti leaders yi. Beneen génération bii ñëw bala ñoo ñëw, ñi dañ naan est-ce que dana fekk Modou Lo ci làmb ji? Kon moo lay wane ñoom am nañu leen naqari, mais nag suñ borom la soob, Yàlla def lu ko soob, waaw, da nga koy nangu.
Père Max, noo gisee instant bi tey papa bu indi doomam? Ndax gis nañu père Kayre, di ko nuyu au passage, daloon na ko si Diène Kayre, dem benn instant dafa amul pression, ñu ne waru ko woon indi parce que daf koo bëgg ba mu ëpp, te bu koy xool doom ji am na lu muy wàññi. Ñu gis ndeysaan père Dégol, di ko nuyu bu baax a baax, ni mu mel ak Boy Niang. Keroog bu Boy Niang daanoo ne ko papa dama daanoo, dégg nañ tamit Diène Kayre ba mu daanoo ne ko papa dama daanu, affaire yooyu làmb amuma ci sens. Ñu gis ni Diène Kayre ni mu defoon ak papam, Boy Niang def na ko ak papam, dem na ba papam dem échanger ak moom ay kaddu. Wax dëgg Yàlla, kaddu yoo xamuñu lan la échanger te polémique bi bari na, mais loolu nan nga ko gisee, waajur buy indi?
Non, waajur wuy indi doom, am na ñu ne mën nga ko yokk pression, mais bu dee ci Boy Niang, kaa bi nga tudd léegi, ñoom weesu nañ foofu, ndax dem nañ ba dégg daali nag. Bu doon bi ñuy débuté, mën nañ ne mën nañ pression mën na am, mais yàgg nañ leen a indi ñuy ami ndam, kon weesu nañ foofu. Mais defet nag bu àndee day ànd ak coow, da ngay dégg ñaa war ko ëndeeg, bu ko ëndee da koy xalaat ak da koy yóbbu pression. Mais loolu daal man dinaa ko bëgg di moytu ci mbër mu ndaw muy dugg a débuté, mën na laa sóoraale. Mais ñoom ñaar, muy Diène muy Boy Niang, ñoom weesu nañ foofu nag ak seeni wayjur, ndax bi ñuy débuté lañ leen di indi ban yegg ci cour des grands, ñoom weesu nañ foofu. Defete ñëw rek, waaw. Defete.
Modou Lo daan, ñu ne ñii ne day bàyyi bëree, ñii ne day aji Màkka. Mu am nag benn coow bu am Modou Lo Siteu, ñu fay ci woowu boykat yi, combat bi ñu ngi koy démarché, te demoon na benn instant boo xamante ne demoon nañ bañ ne Modou Lo ak Siteu goroom la. Ñii ne ñoom ñaar du ñu bëri. Dem nañ ba ñoom ñaar am na benn combat boo xamante ni sax ñoo na soutenir ko, mais ci contre Papa Sow ci la relation yi yàqu. Dégg nañ nag combat boobu noonu ñu ngi koy démarché, combat boobu.
Non, am na ay détails, du ma ci dugg, mais li ma bëgg a wax rek mooy am na promoteur yu ko bëgg, wax nañu ko, am na ñu ko wax it avant ñoom ñaar ñuy bëree. Mais li wér mooy ba rakku Modou Lo day sëy ak benn frère Siteu, benn mbokkam, benn magu Siteu, Kader. Mais teewul Papa Sow bi muy bëree ak Siteu, gis nga na Modou Lo dem jàppale fa la ba di ko ñaanal, di ñaanal. Mais ñoom ñaar amuñu Am nañ ay relation yu rafet, mais waaw, mais ku ne ak sa écurie nag, ñu dem ba làmb boole leen, buñ ko doxee ñun bëgg nañu.
Pare ngeen pour bëri?
Ah non, parce que bu fekkee promoteur proposé wu ma ne ma Modou pare na pour may leen chance, ma dégg ko, lan laay wax? Te Siteu yëg na ne Modou bëgg naa bëre ak moom. Waaw, su waaw, Siteu it bëgg naa bëre. Ah moo yow tamit Modou Lo xale bu mu ne daa bëgg a bëre, yow waaw rek ngay wax, ñëpp a bëgg a bëre ak moom, moo tax bëgg nañoo bëre ak moom. Waaw, bañ xoolee ne waruñoo bëre bëre, déggoo ñu wax ci, mais biñ ci waxee ñun pare nañ pour bëre ak moom, pare nañ pour bëre ak Balla Gaye 2.
Pare ngeen
pour bëre ak Balla Gaye 2. Balla Gaye 2, Modou Lo, ñoom ñaar ñooñu lañ soxla. Père Max ay wax ak yow, maay wax Balla Gaye 2. Non waaye yow Balla Gaye 2 laa soxla ak Modou Lo, ku ma ci am baax na. Waaw, loolu samay kàddu la. Waaw, samay kàddu la, waaw.
Amoon mbégte, contentement bu leen doon suivre sur Kewel Info, delloo suma papa Père Max, di ko jaajëfalaat bu baax a baax ci Père Max sama papa ji, di ko jaajëfalaat, mu nekk xam te ndeysaan suma xarit la, di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Mais mbokk internet yi, maa ngi leen di ziaraat bu wér a wér a wér. Gis naa nag fan yii ni ngeen may tooñee, mais garaawul, man moom naa accepté, naa accepté na ko li ma rek, doom laa, sët laa, rakk laa, lépp. Mais en tout cas kontaan naa ci yéen bu baax a baax.
Non, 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 ndax gis naa mooy déconné rek, mais doxoo ci yooyu sax nag. Même Ipo dalay tooñ. Waaw, dalay waaw, moo waaw, xam nga maam ak sët. Waaw, loolu la quoi. Mais xam nga ñoom gars yi duñ pardonné dara, lépp dañ lay sànni xeer. Waaw.
Xamul sama maam ndax damaa judd ndeysaan gisuma samay maam. Kon donc su ma amee ak ñoom ñu may maamu, dama koy accepté, ndax Père Ipo sama maam la, wax dëgg yàlla. Mu nekk ku baax moom ak Père Ndioxo Baye, di leen ñaanal yàlla gudd fan ak wér. Mais mbokki internet yi, da leen ma baal bokk, man damaa gis ne da ngeen may dagg rek, su ma noppee da ngeen may laaj. Mais en tout cas kontaan naa ci yéen bu baax a baax, waa diaspora bi ñëpp, ndax amaana jàmm rek la moo tax, ndax du jàmm jàmm ko gën. Mais en tout cas maa ngi leen di féddale sama xaw ma nu ko olof doxee, damaa dégg olof, amour bi ngeen am ci man, barke yonent bi, maa ngi koy partagé ak yéen. Gis naa message yi, encouragement yi, lépp, ndax yéen rek a baax. Di ñaanal ñëpp jàmm. Dox Père Max, lan ngay tàggatoo?
Non, di sant yàlla bu baax rek, di wax ne nag lu ci rafet borom bi la, lu ci ñaaw jaam bu xeebu moo bëggoon, mais suñ borom a dogalee noonu. Yàlla yàlla def ci réew mi jàmm. Jërëjëf.
Sama xarit nga dama.
Sama yow sama doom nga, sama xarit nga. Jàmm ci yow, xam naa dara. Léeg-léeg ñu def sortie sax mu déranger la, nga ne ma père kaay def sortie. Loolu ko amul ci yow cofeel du ko def. Yàlla na yàlla jàppale la. Mais fii yow loo filmé wul baaxul.
Ino.